Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte jàkkaarloo ak yéen comme saa su ne bu waxtu bi jotee ci seen émission Antenne 14. Ngeen ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Loole nañ koy daal di commencer rek comme toujours, dina ci daal di bokk discours à la nation bu président Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ni moom la daal di amal ci 31 décembre bi nga xam ne rek dañ koy baaxoo di ko ànd ak président yi nga xam ne fi daal di nekk. Mu mel ni Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké bi nga xam ne nekkoon na fi député, en tout cas di homme politique, yàgg aussi ci li nga xam moom moo ci géew politique yi. Moom nag la mu daal di gis bokk na ci discours bi dafa am particularité, maanaam wuute ak yi nga xam ne moo fi daal di jaar. Kon li tax mu wax loolu nag dañ ci ànd ak moom mu daal di cee ñëwaat. Kon Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké nañ ci teewlu.
Président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax na ak askanu le 31 décembre. Comme ni nga xamante ni noonu la ko ñi ko jiit doon defee. Waxtaan bii nag dafa wuute ak yeneen waxtaan yi nga xamante ni xëy na ñi ko jiite doon nañ ko def, parce que bii mooy premier discours am bu mu jàkkaarloo ak askan wi. Wax na ci ay wax yu am solo ci bisub 31 décembre.
Ci bésub 31 décembre.
Wax na ci nag ay wax yu am solo yoo xamante ni ñun ñi nga xam dañuy jàngat, jiite mbooloo, jiite parti, nekkoon député ñaari yoon ñu nekk ci Assemblée nationale bi, am na yu bare bare yoo xam ne mën nañ ko ci jàngat. Wax na ci maanaam dëkk bu bëgg moom boppam, nan lay mel ak nan lay doxee. Wax na ci aussi tamit liñ jot a fekk réew mi. Loolu yaakaar naa ni am na lu ñu jot a waxaat. Wax na ci réforme yi nga xamante pare na ko pour war koo def, lu jëm ci mbirum justice ak lu jëm ci mbirum loo xamante ni mooy tax corruption jeex fi, lu jëm ci mbirum li nga xam moom la ñuy bay di ko dundee, lu jëm ci mbirum njàng mi, lu jëm ci mbirum li nga xamante ni moo jëm ci mbirum fas yéene ba suñu alal ji ñu yore ko ci néew ñu fexe ba yamale ko ci kii, lu jëm ci mbirum armée yi nga xamante ni ñi fi nekkoon te nekkuñu bokkuñ ci Sénégal. Yooyu yëpp wax na ci ay points. Li si mën a jàng tamit mooy bokk na ci nit bala ngaa mën a doxal da ngay moom sa bopp. Souveraineté boobu nag nga xam moo nekk seen programme, muy programme Sénégal 2050. Wax na ni pour ñu mën a moom suñu bopp dañ koy moom suñu sécurité. Parce que wax na ne ñi nga xam ñoo nekk ci biir réew mi te nekk ay forces d'armée yoo xamante ne ay dëkk jàmb lan, base militaire yi dañ leen fi génn 2000 fii ak 2025 bi jeex.
Base militaire étranger.
Lu am solo loo xam président Abdoulaye Wade moo ko tàmbali woon. Parce que réew mu nekk da nga war a am souveraineté ci lépp lu mën doon. Wax na aussi jëm ci li nga xam moo jëm ci mbirum njàng mi. Ku ne xam ne njàng mi dafa am ay jafe-jafe ak ay sooxe, ba tax na ren jël nañ maanaam lu toll ci 40 milliards yokk ko ci budget bi ngir ko njàng mi gën a mën a jaar yoon. Rawat nag bi ñu si bëggee dugal nag li nga xam mooy jàngale suñu langue yi ak jàngale li nga xam mooy mbindu mag ñu baax ñi, lu am solo la. Kon discours bi pour man discours bu historique la boo xamante ni wax dëgg Yàlla li ñu doon xaar wax na ci ponk yu baree baree bari.
Ci ponk yooyu dafa am bu la doon séntu te dégguma la ci, muy li mu wax ci wàllu déclaration patrimoine, parce que nee na ñi nga xam ne waaw, mais lim ko ne dañ koy yaatal ba mu yegg ci agent fonction publique yi
Waaw, loolu xam nga mi ngi ci constitution bi déjà. Waaw, xam nga loolu moo jëm. Waaw, loolu mooy li mu xamante moom la tudd pour xeex corruption. Ci la ko doolaale.
boo pour wàllu bonne gouvernance.
Maanaam waaw, ci la ko boolee. Xeex corruption ak bonne gouvernance ci la dugalaale ni kon comme demee na noonu, am na lu fi nekkoon waaye dañ ko bëgg a yokk yaatal ko ba ñi nga xamante ne ñoo nekk ci fonction publique bi ak ñi nga xamante dañ leen a fal ak ñi nga xam dañ leen a nommé ñëpp ñuy def déclaration. Mais li nga xamoon la si waroon a boole te xëy na mu fàtte ko wala gisagul li nga xam mooy décret bi ak li nga xam mooy procès pour bu ñuy Assemblée nationale, mooy bu ñu defee déclaration patrimoine booy dugg booy génn war nga ko def ba pare war nañ ko publier. Ndax comme moom mi nga xam mooy njiitu réew mi, conséquence na sant ko ni ko da nga ko war def ba pare da nga ko war a publier. Ministres yi ak ñi nga xam ñooy directeurs yi ak ñi nga xamante ni ñoo bokk ci fonction publique ñëpp tamit dañ leen a war a sant bu ñu ko defee pare ñu publier ko. Bu fekkente ni maanaam def nañu ko, bu ñuy génn aussi tamit ñu defaat ko pare ñu publier waat ko, parce que nag loolu mooy loi boo xamante luy àgg lay doon. Mais fekkee da nga wax nan def déclaration rek ba pare nëbb ko, pour man moog li fi nekk ñoo bokk yem.
Mais est-ce que loolu am na sens, honorable? Maanaam di dugg ci mbir publier na lii laa am, di génn ca publier na lii laa am, ala kulli ñaan nga ba ngay dugg li nga am yokk booy génn. Bu dul woon mbiru état sax, bu dul woon mbiru administration sax, man su ma dee dugg ci mbir te ñaanuma ca Yàlla yokk ba su ma ciy génn ma génn ci na ma ci duggee woon, bañ cee dugg a gën. Ban importance la am ñuy laaj nit ki muy wax li mu am buy dugg, di ko wax bu muy génn, même différence bu ci amee mënu ko ko yedde?
Xam nga yokk kenn ku nekk boo xëyee suba da nga ñaan yokkute. Mais bu la dénkee alal joo xam ñëpp ñoo ko moom, dañuy bañ nga def si loo xamante ni wuute na ak lan la ko dénkee woon. Ndax kenn ku nekk xam na salaire, xam na avantage yi nit di am. Boo duggee ni lii laa am, booy génne boo nee am naa lu ëpp loolu, bu ñu calculé sa salaire bu ëppee loolu dañuy xam la nga am am na foo ko jëlee.
Mais fu ñu dugal wërsëgu doomu aadama, docteur Sow?
Wërsëgu doomu aadama nag boo demee ba nga xamante ni ci ci salaire la aju moom fayu salaire.
Xam nga Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo daan wax naan gàtt wërsëg mi ngi tàmbalee ci xam li ngay am weer wu ne.
Waaw, loolu moo tax.
Léegi nag
Waaw, ñi nga xamante dañuy xam am weer wu nekk ñu xam ko, Ñooñu ñoo tax ñu naan dañuy def déclaration patrimoine. Képp koo xamante ni xam nga ni say lijjanti bopp ak sa mbirum bopp moo la gënal fay salaire, yaakaar naan su boobaa doo si duggante bay laaj li nga xamante mooy ay déclaration patrimoine, parce que man ñaanuma Yàlla di dund si salaire.
Kon ponk boobu président wax, ànd nga ceeg moom.
Waaw, ànd na si, parce que loolu mooy li nga xam mooy ñoŋal li nga xamante ni mooy suñu alal, parce que alal ji mi ngi fi, saax-saaxe gi bari woon na, ñëw na bëggul yokk si li nga xam moo fi nekkoon. Képp ko xam ñëw nga pour yokk lu baax, dañ si kontaan, parce que koo xool li nga xamante ne mooy OFNAC, dañ ko dugaloon ci référendum, Sénégal yi woote woon ko. Bu ñëwee fekk bëgg a yokk OFNAC boobu noonu nga xamante ni day gën a yaatal ay biram, ay bànqaasam, su boobaa ñu ñëpp dañ ko war a saluer te jàppale ko si pour mën a, parce que nag alal Sénégal yi dañ ko fexe war ko dellu si doomi Sénégal yi.
Message à la nation bi le 31 décembre ci guddi gi la woon, mais ci suba si dafa jël dogalu jële Cheikh Oumar Diagne ci présidence de la République. Moo nekkoon directeur des moyens généraux de la présidence, ñu jëlee ko fa ndax coow yi am. Coow amoon na, ñu réglé ko, coow toppaat ci gile yoon jëm ci tirailleurs yi. Mais lu ñu bëri doon sàkku, surtout ñi mu tooñ, mooy ñu jëlee ko fa mu nekk. Loolu am na, ñu bëggoon ci am sa xalaat.
Waaw, xam nga moom dama si am mbégte bu baax a baax, parce que nit nag bu fekkente ne dañ la nommé, ki la nommé bëgg jàmm ci réew mi, jox maanaam ay cër mag ñu baax ñi, jël ñi nga xamante ne ñooy suñu tirailleurs, jox leen cër, jox leen bis, ànd invité ay nit say nattangoo ñu ñëw fa, yow nga bokk si moom ba pare, bu waxee lenn nga wax leneen au contraire. Yaakaar naa ne su boobaa moom mi nga xamante ne moom lañ fal ci conseil may ko ne moo war a fal militaire ak civil, bu fekkente ne am na sañ-sañ bu mu koy fal tàgguwul kenn, am na sañ-sañ tamit bu koy folli bu mu tàggu kenn. Waaye comme Sénégal lay déglu te nee na dégg na Sénégal yi seen wax ba tax na mu jële ko fa, dañuy xam ni yoon moo ko may mu jële ko fa. Loolu nag ba mu ko waree def pour man yàgg na, parce que jàpp naa ni ba mu waxee kilifa diin lu mu ko warutoon wax la, waroon naa séentu leneen dana ñëw leneen mu waxaat loo xamante lu wërta wax la. Nit nag da nga wax ba wax ba dugal sa bopp, jëlal ko fa, yoon moo ko may mu jële ko fa. Loolu yaakaar naa ne amul leen lu ñu si war a mën a commentaire. Loolu président de la République moo ko tam moo ko nommé woon, dindiwaat na ko. Dindi googu nag kenn mën laa wax ne la lii moo tax mu dindi ko, parce que amul si benn argument bu mu teg ni lii moo tax mu dindi ko, yoon moo ko may mu dindi ko rek. Mais ñi nga xamante ni dañ doon sàkku mu jóge woon fa, ñu si bare bari Sénégalais yi jàpp na ni loolu moo tax mu jóge fa, mais du moom mooy expliqué naa lii moo tax mu jële ko fa la lee moo tax mu jële ko fi. Kon jàpp naa ne nit daal bu fekkee da nga ànd ak nit ñu fal ko, waroo ko fakkastal, da nga ko war a gunge tey moytu yenn wax yenn kàddu yoo xam ne day tax que ay diggante yàqu wala ay kër yàqu wala ay réew yàqu.
Mu ngi noonu, mu nekkoon kàddu yi nga xam ni Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké daal dina ko yëkkati, mu nekk lu am solo. En tout cas moom ci lu mu doon taxawaat bokk na ci discours à la nation bi nga xam ni président de la République daal dina ko yëkkati. En tout cas particularité ba ca am, waaye la mu gis ca vision Sénégal 2050 bi, waaye àdduna ci lu soxal mbirum Cheikh Oumar Diagne, coow la nga xam ne daal dina koy indi woon ba limogeage bi nga xamante ne daal dina cay am. Loolee nag moo ngi ko daal di xamle ca plateau TFM.